Ginnaaw bi Sénégal yi wala lenn ci Sénégal yi continuer seen ay méthode ci nu nekk di mbubboo ñi siiw, Sadio Mané moom ak Marème Faye Sall bokk nañ ci ñi gën a sonn ci internet bi. Gars yi ñoom la ñuy laytoo. Sadio nag ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, vraiment mi ngi bokk ci Sénégal yi nga xam ne mën ngaa teg sa bët ni lii def na ko ca gox ba mu dëkk, di koo xam ne itamit mi ngi participer ci développement réewam. Xëy na looloo tax lenn ci ay nit di jaare ci moom pour di naxaate. Waaye nag li ci gën a doy waar, Alaaji, waa ji de bi mu ñëwee, maanaam njuumte la, ci njuumte la mbiri commencé. Waaye comme xam na ni kii xamul li xew, yàpp na ni Sadio Mané moo ko félicité wala moo ko encouragé ci anniversaire am, mu ni naa profité mbir mi. Mën naa am sax du woon ab arnaqueur wala du ko trian, waaye comme xam na ni kii xamul ni Sadio Mané wax ak moom, mu profité ci.
Waaw, gars yi de, xam nga ci liggéey lañ ne. Li ku ci ne ni ngay ñëwee xëy wutal si barab bi di liggéey, bàyyi kër ga, noonu la nit di xëyee ne ci internet bi di liggéey. Liggéey nag ñoo bokkul, liggéey nag am na yu dagan ak yu daganut.
Waaw.
Waaye ci liggéey lañ ne, te it cim xel lañ koy teg. Waaw.
Ok.
Di wër kuy nelaw. Saa yu ñu xëyee ci loolu la ñuy ne. Fi mu toll ni mi ngi ci keneen doon am Sadio Maneem. Kooka it di tëñëx tëñëxi. Mën naa am Yàlla am sens, mën naa am sens mu déglu lii daal di fay arrêté yeew.
Wallaay.
Mën naa am nag fi mu toll ni mi ngi nelaw, bu yeewoo duggaat ligne di jéem a jokkoo faux Sadio. La plupart tamit ñiñ koy def day nekk ñoo xamante ni dañuy xam ci ñoom ak joxe. Ku ci mel ni Sadio, nit ñi gis nañ ab taxawaayam, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Muy def lu am solo. Donc ñenn ñi di ci jaaree di lool. Mais nag fi mu juumee rek, parce que am na ñoo xam ne sax moom bu ñu leen waxee envoyé leen dootuñu envoyé, fa la ñuy bloqué.
Waaw.
Loolooy tax ñu ci mucc, parce que dañ naan Sadio Mané bu may defal dara du ma wax envoyé la.
Waaw, parce que nit du la dimbali. Waaw, du la laaj dara. Vraiment vraiment.
Parce que lii mooy wane rek kii nelaw gi sori na lool ci nelaw yu xóot. Nelaw yi nag day am yu xóot, kii mi ngi ci nelaw yu xóot.
Mais Alaaji, xaalis bu ñu la koy 5 millions ci koo xam ne taqale 200 000.
Waaw, mais 5 millions, mais nelaw yee xóot. Waaw, mais Sadio Mané dina la may 5 millions ba noppi di la lijjantiloo ay 200 000 pour nga joxe ko pour mu xaalis bi ñëw. Loolu yéen wut maanaa quoi.
Te it est-ce que di nga wax ak Sadio direct? Sadio dépassé na fu muy wax ak nit contact direct.
Waaw, donc non, xam nga sax mën na wax ak yow direct, mais daa waxut ak moom.
Ok.
Parce que du mbir yi du nii lay doxee.
Non, bu dee ndimbal Sadio yi muy def, defe naa am na entourage am bu war a yor loolu, pas que nga.
Waaw, du nii lay doxee quoi, du nii lay doxee. Léegi nag nit ñi du ñu tàyyi rek di ci wax ngir nit ñi xam ni nañ moytu l'argent facile, te duñoo bëgg xaalis bu yomb.
Waaw. Wallaay wallaay.
Te tamit yenn yi day wane tamit pareen saay nit ki ak bëggu xaalisam fi mu toll.
Waaw, muy nëbbutu ba bari, day nëbbutu Alaaji.
Waaw, dañuy laqatu di ko def naa kii kay moom buñ ñëwee 1 million kii rek, pour moom 1 million kii ba au lieu mu xalaat, ma ngay xalaat téléphone bi mu ci war a jënd, greffage lay xel maa nga ca leneen.
Waaw, dañuy làqatu seeni mbokk. Waaw waaw.
Te dégg nga li mu wax ci période korité gi, donc diggante boobu la mi ngi xalaat ne muy sama ndey sama korité net na.
Waaw, bu ma defee ñeenti jesneer
Waaw, léegi bu ci waxaale wut sax, bu commencé wut a lekk, parce que attention, am na ñoo xam ne boo leen di dikk, waaw, mën naa am beneen problème, mën naa am yore na ay bor fi mu toll nii peut-être.
lekk la ma wax naa lekk laa lekk nga sa ndekki nga sa moto bi
Voilà. Xanaa xamoo ni am na koo xam ni bu jàppee ni tey son yu tey mu gagné 100 000 francs, commencé na koo lekk te ñëwagul.
Alaaji. Su xamee da koo war a gañe
Waaw, non, 100 000 war a ñëw xaw ma kii.
léegi nu muy def? Commencé leb.
Da nga loolu ñoom muxraj gay nañ ko bu yàgg. Sunu mandat bi saa yu ñëwee neex, ba mandat ba waree ñëw, mandat ba egseegut, di leb di lijjanti lépp, ñaan sunu mandat bi bu ñëwee neex.
Ah, góor gay leb rek. Wax nga dëgg, ndeysaan.
Ku ne xaalis neexul da nga koo xamul.
C'est ba nga ko amul. Waaw.
Yow xaalis mandat ba yegseegul, lekk nañ, ñu ngay wër di lekk.
C'est
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbiri.
wallaay wallaay. Di ca sañsee ka def lépp.
Waaw, dañuy lu ne la ñuy kii. Waaw, am na ñoo xamante ni yow kii ma yow temps yi man dama kii, xam nga daal di dem jënd greffage boo xam ne peut-être waru ko woon a jënd, yére ba nga xam ne mu ngi doon dute naan yére bi est-ce que war naa koo mën a am ak waruma koo mën a am.
Kon daal gaañu nañ bàyyi nëbbatu.
Léegi am na ko te xaalis ba dikkagul, boole koog di jël xaalis di envoyé waat waa ji.
Waaw
Léegi fi mu toll nii nag indi nag ci dundam gap boo xamante ni bi tey am na benn gap boo xam ne pour mu combler ko problème lay ne.
waaw. Man wallaay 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 wallaay. Kon daal gaa yi nañ bàyyi nëbbatu daal Alaaji.
Te loolu lépp loolu koy.
Man de ka ma doon defal appel vidéo ñàkk a nëbbatu moo tax ma am dimbalul Yàlla. Ah, yàgg bétee ma dimbali di appel vidéo.
Ah.
Ah déet, bul détail rek Alaaji, bàyyi noonu rek.
Ah ah, Waaw, boo
Alaaj, bàyyi noonu.
Boo ko nëbbatu woon rek.
Waaw.
Da ngay jékki-jékki.
Ñu gis ma ci mbedd.
Kooku nag mën na waaraate nag.
Alaaji waat, alaaji wuy ma, maa tëj sa micro, bàyyi noonu alaaji, bàyyi noonu rek, waaj dama ñaan, bàyyi noonu, bàyyi noonu alaaji. Waaw, nañ koy bëggee rek, nañ koy bëggee rek.
Jërëjëf.
Ay, kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah ci.